Mbokk yi, Daara Ji TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo. Talaata bu nekk dinañ ànd ak yéen ci émission bii di Kalimatul Haq, di ci ànd ak waxtaani Cheikh Abdou Salam Diène ci biir réew mi ak ci biti réew. Alxames bu nekk dinañ ànd ak yéen ci Alxibaada wal Xidma, di ci ànd ak Sëriñ Abdou Khadre Diène, mu ciy def waxtaan yu am solo. Samedi bu nekk dinañ ànd ak yéen ci njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène ci téere yi Sëriñ Touba yi, ñu fas koo tàmbalee ci Tasawudu Sixaar. Émission bii di Majaalis dinañ ci ànd ak yéen ci bépp jamono. Mbokk yi, dem leen ngeen abonné ci suñ seen bii di Daara Ji TV Mboro, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen man koy am fii ci Daara Ji TV Mboro.
Tàqali ko wërta am ci seen diggante. Koo bokkalub yóbbal bu ngeen séddoogut, maslaante rek ak bennoo moo leen jig. Ndax bu loola amul rek, li ma waxoon day daal di dikk. Ci biir loolu dafa wax ni naa wax ak yéen ba li muy wax dugg seen bopp bu baax. Ci ginnaaw am na waxtaan wu ma fi defoon woo xam ne nii daanaka ci bis bi moo waraloon loola. La ma ca waxoon rek laa jël delloosi ko, ni ma delloosi ndénkaan yi ci ginnaaw. Mooy suñu boroom xam gi mu xam manqué doomu aadama akuk desam, dafa tax ba bi muy bind doomu aadama yi, sàkk àddina, am nu mu ko tërale ngir mu mën a tolloo ak bindeef yi. Jekki-jekkiwul rek jël lenn rek génne ko mu nekk lenn. Lu mu sàkk lu ne ay xaaj la koy def. Ndax mat nekk lenn moom, moom dong moo ko def. Leneen lu dul moom rek ay xaaj la ko def. Luy dox doomu aadama di ko jariñoo lu ne, boo ko seetee ay xaaj lay nekk. Jëmmi doomu aadama ci boppam itam ay xaaj la ko def, muy ay bët ak i tànk ak ay nopp, aw làmmiñ, ay bëñ ak leneen ak leneen ak leneen. Wëlbatiku lu ci nekk mu am lu muy taxawee ci jëmm ji, la ca des taxawee leneen. Buñ booloo nag ba nekk jëmmi nit, nit soog faa nekk. Waaye noppi kese du nit, tànk kese du nit, jëmmi nit ju taxaw sax te xel ma matul du nit. Suñu borom moo binde noonu, sàkke noonu mbindee fi. Gis ngeen ko, oto yi ngeen di yor fi mu ne, oto bi ay yëf yu ñuy boole lay doon. Lenn lu ci nekk am na lu muy jariñ ci oto bi, loo xam ne bu paanee oto bi taxawut. Soo ko séenee mu ne yëng yëngaral fa mu taxawit, am na ci loo xam ne nii bu paanee rek oto kese baa fay nekk na fa yëng, waaye dootu oto, ndax li ñuy doyee oto moom dootu ko mën, mooy yóbbu nit fi mu jëm. Jëmmi bàyyi noonu la ko toggalee. Jëmmi àddina bi itam ni mu ko séddalee, day jël mii réew mu saxal fa dara, am lu mu fa mànkil, dem ca mii réew jox ko mooma, mànkil fa dara. Su ko defee nit ñi manqué gi ñu def ak bëgge gi ak soxar gi, buñ ko bëggee jàpp jëflante ci dañuy gaañante. Su ko defee kenn ku ne dangay am lu mu jox sa morom loo xam ne faaw nga soxlaal kooka. Bu ko defee boo ko soxlaalee, fokk nga maslaak moom ba jàmm mën a am seen diggante ngir nga jot ca la nga soxla ca moom. Waaye du nangoo jël lenn rek jox ko kenn. Su ko defee tukkal àddina la ñuy def. Fii ne boo ko seetloo, tubaab yi nga xam ne nii ñooy liggéey machine yi, seen réew yi li ci ëpp siitu pétrole du fa nekk, te machine yi pétrole bee koy doxal, mu dem jël ko jox ko naar yi. Naar yet mënuñoo def dara, machine bu ñu soxla ci tubaab yi lañ koy jënd jiti. Loolu yëpp xereñ ak suñu borom ak xam gum xam manqué doomu aadama moo ko waral di. Ci biir loolu ma tënk ko rek mu gàtt. Léegi li tax ñu ne leen ngeen boole seen bopp te jël jëmmi Cheikh Issa teg ko ci seen kanam, def ko muy seen lépp. Bu ngeen bëggee dem te tàqalikoo du am. Ndax waxtu woo xoolee feneen rek, soo xoolee ni loola la fa ne moo ko fa def rek, jàmm ni bay. Waaye waxtu woo ko bëggee dindi teg fee, leneen loo yëkkatiwaat da nga koy suufeel. Ndax loolu tasawuf ci boppam moo nanguwut loolu. Moo ko nanguwut. Léegi dañoo wax ni waaju baax su génnee àddina, njaboot gi mu bàyyi woon la ñuy jël la ëpp ca la mu yoroon séddale ko ci ñoom. Kenn ku nekk dana am lu mu taxawee ci moom. Su ko defee bu Yàlla dogalee ñu àndandoo nekk benn, booloo, jëmm ja mel ni jógu fa.
Su kenn ku ne defee lam war a def rek, day mel ni jëmm ji jógu fa. Waaye suñu tàqalikoo rek, manqué manqué daal di mën a am. Loolu bu ngeen seetloo ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, danaa ci def misaal, wax ni ñi gàddaayoon fekki ko ñëpp, seen njaboot war nañu xool ci ni mu doxale ak njabootam ak fi mu jaar ak moom. Ñoom damay tënk rek mu gàtt, ndax détail bi day guddal di. Soo xoolee doomi Sëriñ Tuubaa yi, kenn ku ci ne bu gisee moroomam dootu gis boppam, day mel ni jëmmi Sëriñ Tuubaa taxaw ci kanamam di. Sëriñ Tuubaa lay xool ca moom, ci kaw ba ci suuf. Defoon naa ci ay waxtaan, defe naa ci Milan, jox leen ci ay misaal ci sëñ Abdul Ahad ak sëñ Fàllu laa jëkk a tudd, ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara ak sëñ Basiru, wax ca tuuti ne leen ñun ñi fi toog liñ gën a teewe li ci ëpp jamono yi sëñ Abdou Lahad jëm suuf lañ xam. Ma tàmbalee wax ja ci sëñ Abdou Lahad, sëñ Saaliw, sëñ Mourtala, sëñ Souhaïbou, sëñ Abdul Xaadir. Wax leen ëslëf ci diggante sëñ Abdou Xaadir ak sëñ Mourtala ak diggante sëñ Saaliw ak sëñ Abdou Lahad, ba ne nettali woon cee yu bari, du jar ma koy baamtuwaat ndax day guddal waxtaan wi. Kaset yaa ngi fi di. Loola lépp ngir nettali gi lañ ci jublu mooy ñu def ci ab royukaay. Bépp doomu Sëriñ Touba bu gis moroom ja day fàtte ni doomu Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba lay xool ca kooku bu dootu gis lam ca am. Loolu këri seex yépp war nañuy roy loolu ci doomi Sëriñ Touba yi. Kenn ku ci nekk itam la nga nekkoon doon ca yëngutu, sab liggéey féetee foofa. Ña ca des dañoo wëlbatiku ànd ca ak yow, jàppale la ca ngir lañ cay jariñoo ci yow lay jóge. Ndax li ma waxoon léegi rek, suñ boroom dafa xam manqué doomu aadama ba du jël lenn rek jox ko kenn. Segam nit ki day dem yorul lépp, ñu jox ko wàllam, jox kee, jox kële, jox kële, muy doxe doxe nu maa yoru lépp, kooku ku ko joxoon lépp àddina tukki. Waaye suñu borom loolu la xam ba du jël lenn di ko jox kenn, da koy séddale, kenn ku ne yore ca dara. Suñu dajaloo kenn ku ne def la man, mu mel ni ka fa nekkoon jógu fa. Suñ ko defut, kenn ku ci doxut rek dana am lu manqué, ndax lay ne ca moom du ne ca ña ca des. Def naa loolu doy na ci ab junj ci foofu. Ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, suñu boroom ci xereñam gi, boo ko seetloo, wax naa ko fi ba tàyyi, ñi ci gën a loomaate nu ñu mel, gën a juyoo aw doxalin, ñoo gënoon a juboo, gën a ànd. Ndax kenn ku ci nekk na moroomam di doxe, jàpp na ni kookaa nekk ci ndigal Sëñ Tuubaa, kookaa ngi koy nax, kookaa ko ëpp taalibe. Gisatul boppam, gisatul ab liggéeyam, gisatul lam defal Sëriñ Tuubaa. Tasawuf moo demee noonu. Waxtu woo xamante ni bii li ngay jëf yaa ngi koy gestu di ko xool, ma ngay wàññi ko. Sëriñ bi wax na ko ci taalifam bu ñuy wax Jawharu Nafis: wa rubbama ibadatin kasira qad afsadatha lahzatun aqira. Bari waa na jaamu Yàlla gu baree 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 bari ne sënn yàqu ci ngenti ko su tuuti, nga gend ko waat xool ko, xaw koo gis rek, lépp yàqu di. Loolu tomb la bu am solo ci tasawuf boo xam ne bii gaañu baax ñi ak jaamukati Yàlla yi ñu ragal tomb boobu lañ ci. Sëriñ bi danaa ci indi rek ñetti misaal ci lu doxoon diggante sëriñ bi ak sëriñ Massamba Diop Sam, ak diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima Fall, ak diggante sëriñ bi ak borom Njenne. Ku ci nekk day def ñaare boo demee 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 dem di yëngutu di yëngutu ba yëngutu ba kii mu soñ, mu sant la, mel ni loolay sant di la gërëm. Waaye ab soññ lay doon ci tasawuf. Ndax yonent bi, bu ko Alxuraan ne inna fatahnaa laka ba aaya ja jeex, jéggal nañ la sa lu jëkk ba ci sa lu mujj. Looloo ko waral. Bi mu amee 40 at jëm kaw, waxtu julli wu jot bu ñëwee day gën a jege boroomam. Su xoolee fi mu toll woon ci tisbaar bi tàkkusaan jotee, mu gis, xool, gis, gën a xam boroomam, day tuub naa: suñu borom, maa ngi lay tuubal ni ma la jàppe woon ci tisbaar, xaw ma woon ni fii nga egsi. Tasawuf moo demee noonu. Waxtu wu ñu la soññee rek wala ñu sant la rek, ab soññ la.
Booba sëriñ bi day wax ak sëriñ Masamba Diop Sam. Booba fan yooyu dafay yónnee addiyee, di fa yónnee, di fa yónnee ba yëf yi xaw a doy waar. Yàlla dogal nag mu ñëwal boppam, muy wax ak moom ne ko: Masamba de, ndaw yi agsi na. Sëriñ bi ne teg. Xam nga li muy bañ moom maanaam koo xam ne booy wax ak moom day xam li nekk ci sa xol, da nga koy bàyyi xel. Bi mu ne teg foofu, xam nga ku liggéeyal sa sëriñ ba mu gërëm la, foofu moom jafe na lool ci sa xel bañ a dal ci la nga doon def. Sëriñ bi di bañ maanaam mu gis dara rek ci lim doon def. Sëriñ bi da koo tiital, ne tekk moom yàgg, mu ne ko: Masamba, ma defoon ni dane ko Mbàkke fu lantinoor leen rek de, du ñu téye lantinoor, mooy loo xam ne lu ñëw rek dañ koy joxewaat. Foofu sëriñ bi bañ mu gis joxe bu bari bi mu doon joxe, tuyaaba ji wàññiku. Sëriñ bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: Masamba, ma defoon ni fu diw dem ñoo ko fa yóbbu, fu diw nekk noo ko fa def. Sëñ Masamba Diop ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: Mbàkke, awma dara bay joxe de, kër gaag cere lay jaag la fa ne lépp yaa ko fa indi. Mu ne ko: Waaw kay, noonu la. Boroom njenne itam am na, xam nga daraan def waxtu wu ne fu mu gisee ci journal yi lu rafet rek mu commande ko indi jox ko sëñ bi di. Fu mu gis marchandise mu rafet rek mu commande ko Angleterre wala fenn wala dara wala France, jël ko indi joxe ko àddiya. Benn bis mu gis ay defarukaay kafe yu rafet, mu lijjanti ko ba mu ñëw. Bi mu ñëwee mu indi di ko jox sëriñ bi, di defar nañ koy poosee ak yooyu. Sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg, bañ gi mu bañ rek rafetaayu yëre yi ak yooyu dem ci xelam, muy xaw a gis ni def na dara wala kii na rek. Sëriñ bi ni teg foofu di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: Isaa, li ngay def lépp da ngay sonal sa bopp rek, da nga may jéem a fay, waaye defal naa la loo xam ne mënoo maa fay. Foofu mu tiit, gisatul matériel bi, gisatul café gi, gisatul dara. Xelam a ngi ci li ko sëriñ bi defal. Day bañ boobu maanaam mu gis addiye ji rek wala mu jàpp ne def na dara, tuyaaba ji wàññi ko di. Isaa, da nga li ngay def yëpp da ngay sonal sa bopp rek, li ngay def yëpp da nga may jéem a fay rek, waaye da ngay sonn, waaye mënoo maa fay. Defal naa la loo xam ne mënoo maa fay de. Kon suñ demee ba ñuy wax nettali boobu woon ci njaareem naan kii yeeg yooyu da ko daan wax bul fàtte Isaa, loola moom dégluwu ko woon, jàpp ko woon di ab soññi la ko defoon ci moom. Nit yàlla yi buñ demee ba suñu borom sa gërëm leen wala mu soññ leen, dañuy takkaat seenu laxasaay. Ndax yonent bi li ko suñu borom naa ko jéggal nañ la ko, ñemewuma jaar ca trouvé sax, waaye li mu ko naan jéggal nañ la ko, benn boo ci jëloon daraja yi loola, boo boolee yonent yàlla nooyin mi nga xam ne moo sës ci moom ci daraja, ak yonent yi ak seen daraja ak seenu jaam yàlla ak seen lépp, li ko suñ borom di wax naan ko jéggal nañ la ko, buñ ko tegee ci balance mooy wot nooyin ak darajaam ak daraja yonent yëpp, te teewul muy tuub di xeeb lim def. Loolu dana rafet ci ma jottali leen ko, ngeen di ko bàyyi xel. Képp koo ci xam ne nii def nga, joxe nga àddiyee wala nga def ab taxawaay ba ñu gërëm la, ki lay gërëm dalaa soññi, xoolal noo yokke la nga doon def. Ndax yonent bi ku dem ba egg.
Mbokk yi, Daara Ji TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo. Talaata bu nekk dinañ ànd ak yéen ci émission bii di Kalimatul Haq, di ci ànd ak waxtaani Cheikh Abdou Salam Diène ci biir réew mi ak ci biti réew. Alxames bu nekk dinañ ànd ak yéen ci alxibaada wal xidma, di ci ànd ak Sëriñ Abdou Khadre Diène, mu ciy def waxtaan yu am solo. Samedi bu nekk dinañ ànd ak yéen ci njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène ci téere Sëriñ Touba yi, ñu fas koo tàmbalee ci Tasawudu Sixaar. Émission bii di Majaalis dinañ ci ànd ak yéen ci bépp jamono. Mbokk yi, dem leen ngeen abonné ci suñ seen bii di Daara Ji TV Mboro, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen man koy am fii ci Daara Ji TV Mboro.